Gaawal lu ci teew rek, gaawal def te la nga ca war a def mu dem, ndax du dellusiwaat. Soo doonee ndaw, gaawal def li nga war a def bala ngaa màggat. Soo amee as wér, gaawal, ndax wéradi ak wér ñooy tax ñoo taqaloo. Ku ci sàkk, ku ci jëkk a sàkket, moroomam mën naa bañ a sàkket, dara dox seen diggante. Soo amee as man-manit ci wàllu koom, gaawal, ndax am ak ñàkk ñoom ñaar dong nga fi nekk. Waaye soo demee ba amus njot ci mën a sottal dara it, gaawal sottal ko, ndax ñàkk jot a ngi ñëw ci kanam tuuti. Waaye yooyu yëpp ci biir dund lañ nekk. Loo man ci sa dund, gaawal balaa faatoo dikk, ndax ñoo taxaloo. Kañ la juddu? At sàngam. Bu fekkee fekk na la fi, kañ lañ koy denc moo ciy topp ak lu mu yàgg-yàgg. Moom la suñu borom di misaal ci alquran yawmal qiyaama naan: innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariba. Juddu na, faatu na rek, ñoo taqaloo ñoom ñaar, doonte waa ji am na fi 100 at. Tey nag dañ ciy tànn ci wax jooju yonent bi dénk kooku, tënkal ko muy juróomi tomb ci dundu nit ki, li ñuy tuddee ak ndaw. Ak ndaw mooy jamono ji nit di am kàttan rek. Soo ko yónnee, soo ko nee dawal, moo ko ngone nag bokkuñu. Ak ndaw ak ngone du benn. Ak ndaw mi ngi tàmbalee ginnaaw bu nit ki amee yett juróom-ñaar ci ay atam. Juróom-ñaar yu jëkk, juróom-ñaar yi ci topp muy 14, juróom-ñaar yi ci topp muy 21. La ko tàmbalee jëm 40 at moo di ak ndaw. Diggante bu gàtt la, suñ ko seetee daanaka du ëpp 19 at. La ko fa tàmbalee 40 at moom tëli la jamaat, ci tëli la jamaat. Saa su nañuy fàttali, da ngay gis ku am 50 at naan ñun jeunes yi, conseil nangam de la jeunesse, te ku ci ne am na soxna, ami doom. Kooku kenn magatu ko, ci mag ñi la bokk. Mënees na ko gën a màggat, waaye kenn magatu ko nag. Bokk yi, ndaw la, ndaw googu nag ku ci toll na gaaw. La Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ndaw da ngay def ci moom li nga ci bëgg bala moo xam lu muy bëgg ci boppam. Yonent bi tënk ko ne jàngoro ji Yàlla wàcce ju ne mën naa am saafara ba mu des jàngoroy mag. Kum dugg moom jeex na. Su fekkee defutoon te xam ne ak mag dugg na ko, na gaaw dabaatal, ndax suñu borom du ub bunt yépp. Wa man tadaraka alladi qad faata min allaga wa ammara al awqaata bitawbati nasuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali. Waaye ki ci tollu nga xam ne moo dëkkmal fa kee tollu bañ naa ko dabaatalal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tudde ab lolli, maanaam waxtu wi lolli bi di cate, ñuy waajalaat ab nawet. Kenn ku nekk xam na lim am ren ba noppi, waaye déwén lay waajal nag lu mu waroon a am ci nawet bi te amu ko ca woon, ndax lew yaatu wala jiw wu ko mate ak surga su ko mate. Kookuy waajal loolu nag mooy ak ndaw. Yàlla nañu ko Yàlla déggloo. Mooy jamono bi nit ki di am kàttan, te lu Yàlla di laaj ndaw li la bu ëllëgee, dana ko laaj ak ndawam, dana ko laaj ak magam, waaye ak ndawam la ko gën a laaj, ndax mag daa fekk mënatul. Ak mag ak ndaw moo koy tungoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg Yàlla dana laaj jaam bi su ne cëpp fa pénc ma, bala moo seq benn tànk di dox jëm ca pénc ma, dana ko laaj yent. Bokk na ca sa ndaw ga, ci loo ko jeexal ba nga doonee ndaw, ci loo ne woon. Bokk yi, li nit di gën a rëccu ci ak dundam ba mu doonee ndaw dana ca bokk. Lu ma teewoon a jàng, lu ma teewoon a wut métier, lu ma teewoon a liggéey, lu ma teewoon a topp sama ndigali wayjur, lu ma teewoon a jaxasoog nit ñu baax ñi. Moo tax faw ñu laaj ndaw lu nekk. Bu fekkee ñun ñooy soppe yi diw daa xew léegi, bu amee faw da nga dem di toog ak moom, bu yàggee nga jaxasoo ak moom di ànd ak moom. Waaye faw ñu laaj ndaw loolu ba xam kan la Bëgg a def soppe boo xam ne day bu sañoon jaxasoog moom ci ab jataay, bu sañoon jaxasoog moom fu mu jëm ànd ak moom. Waaye tontu lañ koy laaj, dañ ko cay tegal mu tontuwaale ko mooy kan? Mooy ki nga xam ne bu ëllëgee bu ñu leen di dekkal yawmal qiyaama ñooy ànd dekkeendoo. Am na ci ñoo xam ne kañuy sopp topp ko, waxuma la ñu ànd dekkandoo ñoom ñaar, waaye bu faatoo rek fàtte na ko, ndax dara boolewu leen. Te bokk yi ak ndaw dafa mat a bàyyi xel. Fi ne bari na lu nit di liggéey ci jamono ji ñu toll, bëggut bu faatoo ñu topp kooku moom di ko denc. Lam doon liggéey ñu ànd ak rujjox rujox ñu topp ci moom jëm armeel ya, déedéet. Wala ñu di ko tegal bis ba mu faatoo ca dëjëm ba. Moo tax.